Ndaw mooy kan? Te ñaar yi la ñu bëggoon wax, doog a wax nag ci benn bi njariñam ak ñàkk njariñam. Kon ndaw a ngi noonu. Mu des nag lan mooy yéen li ngeen a wax technologie, muy ataqniya ci langue arabe. Ñu wax tu'rafu at-taqniya. Tu'rafu at-taqniya bi annaha mutadaxilatu wa sha'i tadullu ala tatawwuri al-alati wal adawat wa idxali al-amaliyat wal alat. Technologie moom, bu ñu ko waxee, mën nañoo wax ne ab jumtuwaay la boo xam ne dafa bëri boo ñu yokkoon. Waaw, baax. Xanaa borom rajo bi nekk fi, ñu doon wéy neex na de, ñu doon wéy daal neex na lool, te woyof ci nit. Yéen xam ngeen. Su ko defee ñu wax ne technologie moom, bu ñu ko waxee, mbir la mu bëri ay bagages, te bagages yi nag am ay ruq yu ñu mën a jaar. Ruq yooyu nag di ay mbedd, mën nga cee jariñoo, waaye mën nga cee loroo. Fexeel ba di ci jariñu, di ci jariñe, waaye bu ci loru, bu ci lore. Nga jàppee ko nag ne jumtukaay la boo xam ne tadullu ala tatawwuril alaati wal adawaat wa idxaalil amaliyat wal alaat. Lan ko mën a jàppe rek mooy day tegtale ne jumtukaay yiñ am ak cimikaay yiñ yor commencé na yokku na, te it commencé nañ ko gën a xam ci suñ ko bëggee nàmm ba mu ñëw. Commencé nañ ko xam ci buñ ko bëgg a masiré, kenn ku nekk mbubb nga ci war a am, wala ay dàll wala mbaxana. Commencé nañ ko gën a jekkoo ci su fekkee am matériel la horaire la buy dem, ñu xam fi ñuy déparé ak fa ñu jëm, waaye ban vitesse lañ ciy daw. Kon loolu mooy technologie. Waaye laha al asar al ijabiya wa salbiya. Gis nga, bi ñu xamee nag luy ndaw, xam lan mooy technologie, ñu ñëw nag ci liñ ma laaj. Laaj yi moom ndaw, waaye dañ ma laaj rek luy technologie ak taxawaayu ndaw buñ ci war a am. Ñu wax ne technologie rek dafa am ay jeexit yoo xam ne ñaari fànn la làmb. Benn jeexit bi ak lu muy bari bari, man nga ci jariñu, man nga ci jariñu. Waaye beneen jeexit ba nag, bu ko ubbi mukk, paas la boo xam ne mën nga cee loroo, mën nga ci di lore, waaye njariñ moom du ci am. Waaye man ak yéen, est-ce que ñun ci réew mii dugguñ paas bii ma la wax muy asalbiya ci wàllu technologie? Est-ce que dugguñ ci lu ñu lor? Parce que dafa mujj jox ñu ñàkk jom bu ay kilifa am. Ñun daf ñu sóob ci mbedd moo xam ne ku ñàkk jom te say kilifa di la gunge moo cay jaar. Ñu awee ca aweenu ku ñu libéré ci ñàkk jom googu. Ñun loolu la ñu technologie jox. Baaxul de. Xam naa jarul mu cee jox benn exemple, parce que lu ma fi joxe yéen a ma ko gën a xam. Wal asar al ijabiya li taqniya minha. Su fekkee technologie nag am na ay jeexit yuy jëriñe, waaw waaw, ku ñu ko laaj nañ wax waaw waaw, am na njariñ de, mën nañ cee jariñ, mën nañ cee jariñu, mën nañ cee jariñ. Bokk na ca nag tasxiilu xayaati al afraad al yawmiya fi mu'dami taamulatihim wa taalimihim Wa abxaatihim aw ibxaatihim wa mutaabaatihim al ahdaas. Mën nañ ci jëriñu ci kaw yombal, kenn ku nekk mën a yombalal boppam fañ la waroon a gunge, lañ la waroon a jàppale, lañ la waroon a jottali, lañ waroon a sëkk ak yow. Loola technologie ñëw na, xam-xamu bees yi, xarala yi ñëw na, yombalal la ko ba jaratul nga cee woote. Fexeel xam ko rek, yow def ko, am na ci yow. Kon dana yombal dund, woyofal na coono yu rëy wàcce nañu. Waaye itam nag dem ci bërëb yu bëri yañ daan def ak distance bañ ca doon def, loolu it wàññeeku na. Dana yombal itam suñ jëflante, yombal na it suñu jëflante. Waaye itam gëstu lu bari lu ñuy doon gëstu, loolu mën na ñëw yombeeku, soo yaa ngi soppeeku rek. Loolu itam mën na ñëw, technologie yombal ko. Te it bari na événement yuy am ci àdduna ci jamono bii, technologie def na ci lu bari, lenn li njariñ la, waaye lenn li yàq la. Technologie njariñ yam ca def, bari na loo xam ne nganta la ca tere woon a dem nga seetaan it nga fekkee ji ko. Tey sa participation dem na, sa jëmmu demut, waaye bari na loo ciy gis ca événement boobu, ka dem ci biir événement ba sax gisu. Defe naa loolu technologie indi wala de. Léeg-léeg benn xew-xew am, nga bokk ci ña ko war a taxawee, wante yow am nga ngant, te bi nga toogee jamono wan na la événement ba ba ña ko fekke woon. Léeg-léeg nga wax ca loo xam ne du ñëpp koy gisandoo, parce que yow jumtukaay bi ñu la jox nga jàkkaarloog moom, nit ñi nga jàkkaarloog ñëpp mënuñoo jàkkaarloog seen bopp. Kenn ku ne doo jàkkaarloog sa bopp, sa morom ngay jàkkaarloog. Waaye gis nga bi ngay gis, gis nga niñ toog nii, bu ñu demee di ko seetaan, kenn ku nekk nga bàyyi xel ci lii ma wax, dana gis ci seetaan bi loo xam ne mu ngi fi woon te gisu ko. Dana fi dégg loo xam ne na nga koy déggee bokkut ak bi mu koy déglu ni mu ko déggee. Kon loolu yëpp xarala bu bees indi na ko fi, te ay njariñ la nag, kon nañ ko jariñoo. Bokk na ci taqribu shu'ub li baadiha. Bokk na ci technologie lu mu def, ay mbooloo yu soriwante tey mu jege wante leen, doonte joxante wuñ ay loxo nag, doonte joxante wuñ ay loxo, laalante wuñ ay bakk, waaye tey jege wante ci yenn jëflante yi. Bokk na ci ja'ala al-aalam yabdu ka qaryatin saghira. Gis nga technologie li tax mu jar a def attention mooy dafa def adduna bi yëpp mu mel ni as ndëkk su tuuti. Adduna bi yëpp seete Thiès, toogal rek jàpp Thiès, demal dugg fii rek jàpp Thiès, ñu wan la lu ñuy tuddee Thiès, te ci sa néeg ngay nekk, yow ci sa néeg ngay nekk, jarul sax dugg sa saal. Événement bu ñu la wax ak loo ko yéem, la nga koy seetaanee ca sa taabal bu ndaw ca saal ba fu nga koy teg bu la nekk, jàkkaarloo loolu yëpp, te mu wóor ne xaaju place biñ koy organiser sax mu ëpp sa kër ci léeg-léeg yenn xew-xew. Kon technologie def na ko, mais est-ce que ñu ngi koy bàyyi xel? Est-ce que ñu ngi koy bàyyi xel? Kon itam jéego yu baax yooyu def na ko ci ñun. Waaye nag wafqa ayatin min alquran qaalaha rabbu jalla wa ala. Loolu nag dafa dëppoo waxu suñu borom tabaraka wa taala. Waxoon nañu bu yàgg, gis nga kenn mënu fee xewal lu alquran waxutul. Ñun kay ñooy ñàkk a dégg alquran, ñooy ñàkk a déggal Yàlla, wala ñu dégg Yàlla te xamuñu la mu wax, wala ñu xam ko te mënaguñ ko. Parce que ñaar day gunge nit ci ab dundam, xam-xam ak man-man. Gisoo réew yu mel ni Sénégal, mooy réew yi ñuy tuddee ñu Ñàkk ñi xam-xama nga fa, mais ñoom ba léegi dañoo jàpp ne mënuñu. Buñ doon joxe tegtal, mën nañ cee wax ne xam nga bu yàgg at yële ca gannaaw, boo kontoon 5 at sànni ca gannaaw, commencé ko compte rek, boo doon waxtaan da ngay dégg ñu ne Sénégal réew la moo xam ne Yàllaa fi def jàmm, waaye amul pétrole, amul pétrole, amul gaz. Loolu li doon loolu li ñu xamoon. Te booba Alxuraan ak ñu wax nañ yéen seetaatu leen seen wax. Amul benn ay benn nit, benn nit. Gis nga doomu aadama fu mu wàcc mbel la nga fa. Doomu aadama fu mu wàcc ñetti koom-koom la. Doomu aadama Yàlla du ko wàcce fukk fu ñetti koom-koom nekk. Loolu nekkul. Muy ban ak ban? Koom-koom bu ko faree kaw, mais est-ce que dina ko jéggi? Koom-koom bu mu toog nga xam ne moo ko wuuf, mais est-ce que dina ko toppatoo? Ah, nga xam ne moom moom a ànd mu koy wuuf di ànd ak moom, mais est-ce que dina ko toppatoo? Ak xool koom-koom bu ko faree suuf nga xam ne ci lay dox di ci toog, muy li nekk ci biir suuf sii. Doomu aadama bu Yàlla bind nga nekk fu mu la defalul ñett yooyu amut. Gis nga comme wax nañ nag leen ca la mooy jariñ junjal la Yàlla ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Ñu ne ko ba kañ? Mu ne xatta yatabayyana lahum annahu alxaq min rabbihim. Dinaa leen wan sama tegtal, dinaa leen wan xam-xam yu wér ne li ma leen wax ne maa leen bind te maa leen yor, li ma leen wax ne adduna maa leen fi indi te maa ko moom, abuma kenn adduna indi fi sama mbindéef, bokkuma kenn adduna indi samay mbindeef jox ko di moral ak moom. Déedéet, Yàlla moom adduna, moom nit ñi, indi nit Yàlla yi ci suuf si, ci adduna si Yàlla si. Dina mu ne danaa leen ci jox nag ay misaal yoo xam ne da ngeen ko xam. Ñu ne ko fan? Mu ne ci gox yi. Tey nekk fii nga nekk, bu la neexee nga téléphoné ku nekk Amérique, soo amee numéro jokkoo ak moom. Bu la neexee sax ngay wax muy gis, mu lay gis nga di ko gis. Kon jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nañ ko wax alhamdulillah. Waaye itam ak ñun ak suñu bopp, ñun ak suñu bopp, Yàlla ne kenn ku ne ci sa bopp wan naa la ci loolu. Soo ko gisee da nga yëg ne maay Yàlla, te da nga yëg ne yow ku foor nga, parce que man mi kenn moomu te ma moom ñëpp maa la fooral, maa la def ku foor. Wala qad karamnaa bani aadama. Pour nag nga xam yow fonk nga sa bopp ba mën a jëriñoo technologie wala déet, da ngay seet noo mel ak sa morom. Nit ni yow ku ko mënta wormaal, nit ni yow ku ko mënta wormaal, nooy toppatoo lu dul nit? Nit ni yow, nit ni yow ku ko mënta wormaal, nooy toppatoo lu dul nit? Bu ñu naxante mukk, jaru ko fi nag. Dundu àdduna jarul naxante. Beneen fànn, sun Borom tabaraka wa taala dellu ñu waxaat ne wa lahu ljawaaru lmunshaatu fi lbahri kal a'laam. Yàlla ne maa bind bu dee géej gi, bu leen ci tiit, géej du lekk kenn ci lu dul ndigal mun tane. Yow nag du sag man ndox, bu fekkoon ku mënul ndox doo jàpp jën. Xaw ma Kajoor de, waaye Saalum de dinaa fay digaloog nit tool ba ma fa doon nekk, mu jeexal mbay, man ma daw dem ca daara ja, moom mu daw dem Jiwaalo mbaa Jifir. Ci laa déggee woon turu Jifir, mu dem fa di jàppi jën. Bu ñëwee di ma waxal ni muy duggee ci gaal yeeg ndox yi. Bu ko defee rek ma ne ko: "Ah, yow de, li ma jàngoon ci Alxuraan, loolu nga ma doon wax ne yaa ko doon def. Kon buñ àndee, buñ réewul rek, suñ tool du booy." Nit ñi déggante.
Alquran ne ñu jox naa leen ci àdduna xam-xam ak xarala ak man-man bu toll ni saa bu ngeen ci àggee da ngeen jaww ci kaw géej gi di dox di dem ba ku leen seen yaakaar ne lee am montagne. Defe naa toll nay taa buñ ko waxaat dana nekk lu kumpa ci nit ñi, waaye fi ne defe naa am na luy daw ci biir géej, nit ña nekk ci boo ko séenee dootoo werante de wala de. Sun borom tabaraka wa taala dellu ñu waxalaat ñu ci alquran. Gis nga bala ngaa xam ne lenn lu ne technologie fa nga ca toll rek la. Adduna mosul ñàkk technologie. Kenn ku ne génération bu ñëw rek ñoom dañuy yaakaar ne ñoom rek ñoo xereñee àdduna. Demal ci alquran, jël suñ borom tabaraka wa taala bind bi mu bind doomu aadama, fam jaar yëpp, fu mu fi jaar rek nga ne bees la. Yàlla ne maa ko bind ci suuf, dajale suuf si. Xanaa ba mu ko dajalee kay bu war a bees la. Jëlaat ndox ma ko neex jaxasewaat ko, kon nekkaat na bees, ndax am na lu ci rax, am na nuñ ko def. Ñu ne ah, mu ne ma jëlaat ruux dugalaat ci, kon nekkaat nekk di yokk te yow mu ne bees la nag, parce que saa boo ko ngëmee rek xam ne lii nag am na lu ci nekk. Moo tax boo sàgganee yow ngay nekk ci sa réew, war a bokk ci ña koy naatal, bokk ci quartier, Yàlla jox la loo ko war a naatalee, bokk ci ña ko war a naatalee, yow nga ne su ma waxee duñ ko gëm. Waxal, Yàlla waxul ne képp ku wax ñu gëm, waaye fexeel ba penc mi boo leen wanee gannaaw ñu yëg ne ku ne ma ne xel yi yëpp ne moo na di waxoon mu jeex. Luy sa yoon ci ku la gëm, gëm pour jariñu, lu ci xëccu, lu ci jar wote, gannaaw ki gëm muy jariñ loolu rek. Gis nga bokk na nag ci danse yi ñu jox amal asar asalbiya, bokk na ci yu xam ne gaafu la nag te day lore. Ñun nag ñu ngi koy jariñoo téye ko, bii lore nag lañ jëpp lu ci bari ñu ngi ngëp di loru te yëguñu ko. Muy lan? Taqtiu alaqatil ijtimaiya wal usariya. Bokk na ci dagg gi nga xam ne société bi dagg nañ ko, kenn ku ne taxaw ci sa ruq, dellu daggaat famille bi, kenn ku ne taxaw ci sa ruq. Wala yëgg nga dem siyaare ci maam bu, waaye dañ koy téléphone, mbaa nga vidéo ko, mbaa nga WhatsApp ko rek, vocal ko rek mu jeex, vocal ko rek. Et bësal ma fii yow rek, mu bësal la rek nga wax waccal mu dem. Wax juñ wàcc nag du fas buum de jottali lay def. Maa ñu ngi déggante fi mu ne loolu itam def na ci. Wa inshiqaali afraadi al aila an baadihim al baad bi isticmaali taqniya al muxtalifa li tasliyati wa qadaai al waqt. Bokk na ci danse bi ñu jox léegi, da nga gis ñu xam ne dañuy beree ko toog, ñu ne ñoom bi ñu amee jot dañuy dem toog, amatuñu benn xalaat. Xam nga léegi ñu ne temps bi ñuy rey, ñu ne temps bi ñuy rey, ñu pousse temps bi tuuti, loo gisul attanoo ko, xamoo fu mu toll, yow nga ne nga koy pousse, ñu ne déedéet nañ ko rey, dañu sànq temps bi rek, dañ jeexale temps bi ci la te benn appareil boo xam ne gis nga ne mën na yàq sa bët de. Liñ ci def seet ko bu baax, dañ ci war a faj sa soxla rek te toog. Gis nga ni waa ji daanoo ci moom du seeti nijaayam, téléphoné rek, bu yàggee dootu ko wax nijaay, père rek, waaw moo noonu ko. Bu yàggee ma ne ko waa góor gi kii moom papaam da koy téléphoné rek, ana waa kër ga, man téléphoné naa leen barki dem rek, paa bi mu nga fa. Gis nga comme waxatu la sama baay, yow rus nga ak laa nga bu ne ba ci boo koy wax ba ci rus a wax sama yaay, ba ci rus a wax sama baay. Baay du caaxaan te tiitër la, ndam la. Taxaw rek ñu ne diw di way papa, ñetti tiitër dikk la ci. Est-ce que yëgal nañ ko? Ñu ngi koy yëg wala yéen a ma sant nag, ah yéen a ma sant lii nag, tiitër wu rëy.
Bu rëy la. Yal na Yàlla dimbali ñu ba déggoo ak suñuy kilifa. Bokk na ci itam, kenn ku nekk lu tax doo soxla sa morom, da ngay téye sa appareil. Da ngay gis ñoo xam ne ñoo bokk benn salle.
Heure bi jeex na.
Waaw, jàkkaarloo, waaye au lieu que ñu waxtaan, déedéet, kii day téye bii, kii téye jublu nii, kenn ku ne ngay raay rek nag, di xoos rek, di xoos rek. Loolu am na ci bu baax a baax. Léegi nag nga ne yow temps bi ngay sànq, ne yaa ngay wéttal sa bopp. Boole ci itam nag da nga gàttañ lool ba nit mën na ñëw nuyu sax, yow doo ko fay, wala mu nuyu nuyu nga def nii rek nga ko bismillah, mu toog, nga continuer ci sa téléphone, te yow yëgoo ni lu rëy ñëw ci yow, lu ëpp li nga nekk. Li jógee ci Yàlla moo ñëw ci yow. Yow yaa ngi téye li jógee ci nit ni yow ba bàyyi li jógee ci Yàlla, seetaan. Te kat boo paree doo ko baal maq. Waaye itam bokk na ci danse yi itam, doyloo gi ñu doyloo téléphoné wante kese ak yónne wante ay vocal kese, wala rax min dalik. Dolli ci nag anna al kathirin yarbituuna mustalaha taqniya ala kulli ma huwa xaariqun lil aada. Am na ñoo ñoom dañ ne technologie mooy lu yéem doomu aadama rek la. Luñ yaakaaroon ne doo sooy dox daal booy gis ni nit def na, wax na ci téléphone sax, moom yaakaar na ne loolu mu ngi def ay ndam. Gisuloo fi mu ne rus ñoo saagawante, rus ñoo xàmmi ante suñu bopp. Nit koo xam ne day futteeku ba sol lu tuuti ne dum film boppam nag tesaare nag, yëgul ne addunaa koy gis, bàyyiwul xel ne doomam ëllëg boo ne ko Yàlla nga am doom ju bon, mu merte. Mais doom ju baax di waxi dëgg, di def lu baax, tey rek am ku mu waxal, mu ne ko: "Ah, baax nga, mais yaa bon ndey." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu cliqué rek ne ko: "Kii mooy sa yaay." Neex na. Est-ce que loolu du lor? Moo tax ma ne nit mën na ci lor, waaye mën na ci lore. Lore gi nag dalee ko sa doom boo wutul. Léeg-léeg da nga gis ko xam ne daf ne kii dafa nomante ak moom. Ngeen baal ma ci baatu nopp, man Saalum laa dëkk, wolof laa mën a wax, da koo nopp. Ah, est-ce que yéen ngi dégg? Yéen takkaama ko de, mais li ngeen ay dox ak li ngeen ay wax yëpp dugal ngeen ko fii ci àdduna bi di ko déglu. Ku am seen numéro déglu ci ay gars yi nag, bàyyi leen xel ne jamono dana jot, mboolem lu weesoon de ko ne ko du jafe. Bàyyi leen xel de, ji nga li fi indi lii mu Yàlla mën na fi indi taxaw ne nañ def répétition. Lu ngeen ci man répétition ci jëf yaag wax ya, Yàlla mën na ko di sol nay taal ku ne woon lii dana am, dañ koy wétti. Kon bu ñu waxee ne Yàlla dina indi lii, buñ ko wétti, nañ ko suuraale pour ëllëg bu Yàlla indee jamono répétition, bu ñuy déglu ñun suñu wax, ku cliquer dégg ñu wax lu baax, bu ku cliquer gis jëf, gis ne ñun lu baax lañ doon jëf. Waaye yow ngi dund ci àdduna ne technologie daal dafa baax, jëndal ma téléphone raay, te yow nag xam nga boo ganaar de. Te gis nga keneen nag moom ak njayeen yii, surtout sëyeen yii, gis nga bu ñu waree ba ngoon, loo leen mën a jox ñu dogu tàndarma baax na, sunna la de, mais ñu ngi séentu bu reeree am ganaar. Yow nga fexe ba jënd téléphone raay rek, crédit di la tër, ngay dem ci xoosukaayu Baay Moodu rek, dem nga loo baax de, mais boo amoon ganaar lekk ko, sa xel du ñëw. Est-ce que ñu ngi déggante? Yooyu yëpp daf ñoo dal. Da nga gis koo xam ne ci jamono bi muy tudd doomam, boo ne ko doom ji de Yàlla bu mbarke, yow ngénte ga day yàq, dana xeex ak yow, dootul faale ci dara. Mais yëgul ne lii dindi barke yëpp mu ngi koy def te mu ngi koy filmer. Léegi yow def nga ko sa doom ji, mën naa am bu ko gisee yow xamoo ko, jàpp nga ne doom ji gisul dara, te est-ce que sa doom ji gënul laa gis nit ñi? Yaakaar nga ne déggu dara, te est-ce que sa doom ji gënul laa dégg li yëngu, li yëngu ci kër? Waaye Yàlla suturaal la, téye ko moom ba xamoo ci dara, moom it xamalu la dara, yow xamaloo ko dara, ngay yollee ko di solo ko simmi ko rek, yem ci nag te bañ a filmer dugal ci internet. Mu màgg di ko gis, sa yaay di nii la meloon, ke yow yaa garaaw, mais sa yaay nii la meloon, sa baay nag nii la meloon moom.
Boobu nag moom toroxtaane la, bii gàcce la, waaye bii toroxtaane la. Yéen ngeen fóonante, nga fóon ko mu fóon, ñu film rek sànni. Waa ji bëgg a waxtaan, ab saay-saay taxaw ne ba yow de ko baax nga, li nga wax ne baax na, mais est-ce que sa papa xuloo faay jib rek. Waa ji li mu bëgg mooy mu ne ko yow ak sa papa, xuloo rek la bëgg. Gis ne bu la waxee sa papa nag, yow ku baax nga, mais sa papa, soo dof dof ne ko yow sama papa ak sa papa nag, mu ne ko duñ benn, da ngay wax duñ benn. Moom xamagul lu papaam def. Boo amee sens nag xam lu papaam def, danga naan ko wan na. Comme ñàkk jom àggale ci toroxlaante. Yonent bi technologie yii joxoon na ci avertissement. Ana foofu? Ah, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam waxoon nañu ne laana Allah, Yàlla di rëbb na, mooy deñ na ci kan? Man shabba walidayhi, kuy saaga ñaari way juróom, ku leen di ŋàññe ka xas. Ñu ne ko est-ce que kenn dana saaga sa ñaari way jur? Mu ne waaw, parce que saa boo saaga ndey nit mu saaga sa ndey te yaa ko waral, boo saaga bàyyi nit mu saaga sa bàyyi te yaa ko waral. Waaw, ñun est-ce que nekkuñ di saagante ci technologie bi? Ubbi rek, xam nga ñàkk jom pire li ñuy waral. Xam nga ne Sénégal réewu l'islam, defe naa loolu lañ daan wax, weddi nañ ko, ñoo ko waxoon. Maam Ablaye Wade nag ku am ngor la moom, dafa waxoon dara, ñu toog ba ci kanam ñu waxaat rek mu ne waxee maa ko waxoon waxee. Ñu itam nag buñ demee ba jamono yóbbu ñu ci ñu bëgg a nekk ay yéeféer, nañ wax ne réewum Sénégal nag ñoo waxoon ne réewum l'islam la, waaye waxee jar na ñu àgg ca. Bu ñu demee ba ay kilifa, bu ñu demee ba ay xale, bu ñu demee ba ay mag, bu ñu demee ba ay ndaw, yëg ne cay-cay gi nekk ci réew mi yëpp bëri na, waaye ñu tànn ca benn nag di ko mën a festé woo, mu nekk ab xulu. Kon technologie lan la ñu jëriñ? Est-ce que yàqul? Est-ce que yàqul ñu? Est-ce que yàqul? Kon gis nga al asar asalbiya ci attakaniya mu ngi noonu. Jeexit yi ñu technologie jox yu bon ñu ngi koy dund. Est-ce que ñu ngi déggante? Dañ ko bàyyi. Waaye it bokk na ca ñaawteef yu rëy yoo xam ne ñenn ñi ñoom dañ ñu wax ne ah, ñoom dañoo yaakaar ne technologie moom yow jarul sax ngay jàngi dara, yow demal rek dugg. Loolu ku la ko wax ku ne yaakaar wax naan ah, doomi borom xam-xam jarul muy jàng, day am xam-xam. Yéen a yem. Doomi borom xam-xam ñi bu jàng kooku moo bu sàgganee sax mooy gën a jàng te mooy gën a néew xam. Buy xool ne sama waajur jàng na, du dem fenn. Kon technologie, sun borom tabaraka wa taala waxaat ñu ci lu rëy. Gis loo ne lu bari lu Yàlla di joxañ ci jamono la koy joxañ, soo ko génnee ci technologie lu fi des. Gisuloo Yàlla bi muy wax ak yéeféer yi, ñu ne ko kii du Muhammad mi du yónni, du yónent fenn, du benn yónent, ku réer la, bu yàggul la fi juddu, xamul dara. Moom sax yow de bu di yónent itam xam naa yéemali ji bëriwul ci yow de. Yow sax sa papa bala ngaa juddu la dee, nga judd rek sa yaay dee. Yow soxna sa nga amoon sax boobu mën a doon dimbali ci alal dee. Yow de sa yónent bi moom doo yónent. Yàlla wàcce aaya, demal ci technologie. Yàlla ne wan najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma xawa. Te nag wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yow nag xam-xam boobu doo ko xam, parce que ki ko koy xamal du sa morom, sa borom la. In huwa illa wahyun yuha. Waaye nag luy wax yi kii allamahu shadidul quwa. Kon nañu jàpp ne kenn génération bu ne la leen Yàlla jagleel ci xam-xamam ak mayam ak sañ-sañam, loolu te la ñuy dund. Maa ngi seetlu ay at ca gannaaw, parce que technologie yi ñooy wuute rek, mais jamono bu amul technologie am. Maa ngi seetlu ca gannaaw Dafa amoon dàll yu ñuy wax Festival Mandiaye. Defe na amoon na de. Festival Mandiaye amoon na fi de. Waaw, amoon na fi, amoon na fi, waaw. Ak ay dàlli croisé yu daan wax yoro. Yoro, waaw, amoon na fi di. Waaw, amoon na fi, waaw, amoon na fi nag. Amoon na it, am na yu ko fi njëkkoon nag. Am na dàll yu ko fi njëkkoon nag. Waaw, am na dàll yu ko fi njëkkoon. Dàll yooyu am na ay tur yu bari. Am na tur yu ñuy wax wakkaati. Amoon na fi di. Amoon na fi nag. Lii muy wax nii amoon na fi de. Wakkaati. Am ñenn ñi di ko wax natt dàkk. Xam nga dàll yooyu, gis nga polo yi, der lañ daan dagg, bënn ko, bënn ko, def ci élastique gu ñuul la fer, jàllawle ko takk, mooy crochet yi. Am ko defe naa bi ko waxee, am na ñëpp ñu xam ne loolu nit ñu bëri ñu ko sol. Di gis nga dàll yii xew, dàll caax yii, ku ko amal da ngay daw. Man jëndal nañ ma dàll yi, yow lu la jaral caax, dañ caax lañ ma jaral. Booba def tànki neen daa bëri ñu ko def. Kon jamono booba ñoom loolu seen technologie la, parce que xew la ca ñoom. Ñu dem tuuti, mel ni yooyu xewiwut, duñ ko fi jëlee, waaye nag am na lu xewaat, muy lan? Dàll yu ñuy wax teg naa def. Amoon na fi nag ak utaloo, amoon na fii, ñenn ñenn di ko sol. Chemise yi nag kaana lañ koy wax, kaana, kaana, kaana. Ah, ñu toog tuuti, amaan lu xew lu ñuy wax tarfu dë, bëri ci dëkk bi comme portable ak ay beere, gaa yi di ko sol. Kon technologie du loolu, génération bu ne la xew ca ñoom, loolu mooy seen technologie. Est-ce que ñu ngi dégg? Ah, ku sàggan nag da ngay yaakaar ne yow jamono bi nga toll yow moo raw bële, waaye bul ñaan Yàlla, Yàlla arrière la nag, parce que Yàlla du nangu. Ñu toogaat tuuti, amoon jiin, jiin xew, ñu naan jiin waloor, jiin blanc, xewoon na fi di. Toog tuuti, lu ñuy wax pënk xew. Pënk. Ah, man nag